Démb yaa ngi wax sànq naan liberté ñëpp am ko. Li xew ci diggante Ousmane Sonko ak pouvoir bi xaw na métti.
Tegu ko fenn, teguñ li ñu def Ousmane Sonko, teguñu ko fenn. Ci liñ ko teg mooy ci jaay doole, teguñu ko ci dara. Amul ci benn loi bu mu nekk, amul fenn fu ñu bind ne doomu aadama bu la neexee nga dem tribunal, génn di ñibbi, ñu ne la yow fii ngay jaar par force. Loolu amul fenn. Injustice mënu koo weesu. Sénégalais bu ci noppi, noppi nga ci lu grave. Dañ ci war a addu, kilifa diine yi dañ ci war a addu, parce que ce qui se passe, c'est que Macky Sall dafay essayer, te lii muy essayer ci Ousmane Sonko, su jàllee kenn dootul noyyi Sénégal, te ci loolu la nekk. Il faut lui barrer la route, parce que loolu agression, ils ont agressé. C'est-à-dire que quand la police devient des agresseurs, quand la police fait des choses illégales, kan mooy tëj policier? Bu dee police mooy def lu illégal, kan moo koy tëj moom? Kon réew mi li fi nekk di dox wóorul. Ñun ñëpp on est en sursis. Mais il faut mu comprendre que ne bu ko neexee building administratif ak ministère yam ibbi jam ñaajo na ko soppi lépp ay prison, tëj Sénégal yëpp, mais troisième candidature du am, te loolooy problème. Kon li mu def démb dafa ñaaw, ñun ñaawlu nañ ko, ñaawlu nañ ko parce que dañu bëgg justice, dañu bëgg dëgg. Ñaawlu nañ ko parce que dañoo bëgg démocratie, te Sénégal amatul kenn ku fi toog naan yaa ngi wax waxu démocratie. Yeboo ñu ñëpp ñu nopp, ndax gàcceel nañu. Macky Sall toroxal na démocratie Sénégal, Macky Sall toroxal na réew mi. Mais nag il faut que askanu Sénégal wan ko ne ko on est debout. Te bu yeboo moom moo la gën a xam sax ne ñun on est debout.
Jàpp nga ne liberté d'expression dañ ko bafoué?
Mënu ci dara. Tant que y aura des télés comme Walfadjri, tant que y aura d'autres comme ay yeneen i médias yu dul ci tant que y aura la presse écrite, Sénégal day am liberté de presse. Il faut ngeen comprendre benn affaire: le problème de la presse au Sénégal, c'est pas les journalistes, c'est pas les caméramans, c'est les patrons de presse. Ñoom ñooy businessman yi. Y a ce qu'on appelle les groupes de presse et les groupes de pression, parce que yore sa xaalis ibbi sa presse, dem di jël ay dessous de table, di lay corrompre, di la jënd. Jënduñ journalistes yi. Yéen chaque jour ñu gis leen ci mbedd bi, gis nañ seen liggéey. Kon seen patron yi mooy problème bi. Il faut ñu xoolaat ce secteur là, te ñun mënuñ ñoo foyee. Patron bu fi caaxaane sa organe de presse, seen journaliste bala fa dem seeti feneen. Askan bi ku leen fi nekkal ñu nekkal la fi. Askan bi kenn moomul seen bët, kenn moomul seen connexion, kenn moomul seen télé. Télé bu fi wax dëgg ñu seetaan la, bu fi waxul duñ la seetaan.
Li ñuy coupé signal Walf bi, ndax jàpp nga ni acharnement la?
Mais acharnement la, acharnement boo xamante ne nii dafa weesu nekk tudd acharnement sax, tudd acharnement. Lii jéggi na dayoo, parce que mënoo na yow média boo xamante ne mi ngi fi nekk 2000 xaw ma lan la fi la woon, 2000 je pense 10 9.
Dafa fayoon rek. Ay la Da nga arrêté, da nga arrêté.
Maa ngi fàttali Macky Sall du ñëw fii, ñu bokk moom fii toog fii média, ñuy ñaawlu li Abdoulaye Wade doon def Sidy Lamine Niass. Ñu bokk plateau, mu génn, ñun ñu ñëw toog ci même fauteuil bi mu toogoon. Tey Macky Sall moom moo tëj. Yow nga xam ne kooku yow ci ban logique la nekk? Kon kay Walfadjri jógewul fa mu newoon, ña ñëwoon bëgg a ànd ak moom ñoo jógee ca yoon ba dem seen yoon. Donc il faut que presse bi comprendre loolu.
Mais est-ce que nekk élection yi mu jàpp moo tax mu bëgg a teel, xam nga Walf tey média bu influent la, mu teel ko bëgg ko xoqatal balaa la 2024 2024.
Mais malheureusement c'est peine perdue, parce que xoqatal Walf ak xoqatal lii yëpp, yooyu yëpp perte de temps, parce que lépp li fi xew gars yi, ñun sénégalais yi gis nañ.
Micro yi wàccee leen.
Donc mënuñoo tëj, mënuñ tëj presse bi, mënuñu museler presse bi. Donc yéen seen confrères yi, yéen a xeex, xeex leen. Il faut que la presse se batte. Sénégal li mu nekkee du dëgg. Benn chaîne lañ fa war a tëj muy RTS, retese rien rien tous les soirs, parce que ce qu'on reproche aux médias yi nga xamante ne ñoom ñooy médias indépendants privés yi, mais lu ko raw moom la média boobu di def. Le contribuable sénégalais moom lañ leen di jox, ñuy def ay publicité, yéen amu leen dara, ñu lekk lépp, ñu jël suñu xaalis jox leen lépp. Dañuy xëccoog yéen sax ay match Coupe d'Afrique ba pare, du ñu wanee tous lu dul ay yoo xamante ne ni ay tappale ki ay lay la, te pourtant kenn piniwu leen. Kon dara du fi dëgg.
La question du troisième mandat.
Troisième mandat, il faut que ñu bàyyi sax di ko wax, parce que loolu perte de temps la. Macky Sall moo la gën a xam ne du fi nekk. Macky moo la gën a xam ne 12 mois ko dese, moom xam na ko ci biir boppam. Loolu waral métti métti gi. Waaye dama ne yow mbir bu fekkee ne sa droit la, lu la ko teree wax? Bu dee droit am la, lu ko teree mu addu ci? Lu tax Macky Sall nangu cee addu boobu ba léegi? Parce que xam na ne du dëgg, xam na ne du dëgg. Ablaye Wade, il avait même le courage de dire maa waxoon waxeet, mais Macky moom courage boobu sax daf ko cee amut. Mais nag cell wax la, cell wax la, waaye ñu nit gis wax la. Nee na cell, ñu ngi ne cell. Mu def jéego, ñu def jéego, jéego bu toll nu mu def, ñu def jéego bu toll noonu.
Sedd te wóor na ma ni Sidy Lamine Niass tey mi ngi teew ci mbooloo mi. Waaw, lii nag mooy Sénégal, parce que Sénégal kenn moomu ko. Waaw, ñun ñëpp a ko bokk. Kon nag dëgg rek moo fi war a dox.
Jaay doole nag moom baaxul, ndax kenn rek am doole muy suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, li xew démb tamit man méttiwu ma quoi, parce que dañoo gën a yokk suma président buzz, gën koo yokk fit, ndax ku gis Sonko xam ni ñàkkul fit, góor dëgg la. Waaw, góor dëgg la nag, parce que ak lu mu mën a demee rek mi ngi desee personnalité am chaque jour. Ñoom nag doon def dañ koy yàqal, waaye dañ koy defaral. Waaw, ndax Ousmane Sonko dafa tiital ñi nga xam ni mooy état Sénégal, ndax bu demee bay génn ñu jël mbooloo mu bëri, xam nga, teg ko ci buntu këram, wala bu bëggee doxantu ñu topp ko. Loolu defe naa ku tiit rek moo koy def. Kon nag gàcce ngalaama président Ousmane Sonko, xam ni lii yëpp nag dañ lay xàllal yoon wi rek. Te man gëm naa ni incha Allah 2024, waaw, yaay res ci réew mi, yow yaay yore Sénégal. Waaw, ñu ngi lay gën a ziar.
Waa ji mënuñ ci ñàkk wax, wax nga ko sànq tiitoo, waaye daf leen gën a yokk fit. Acte bi ñu ko defee, maanaam toj vitre bi, génn ko par force, yóbbu ko ba këram. Acte boobu noonu, en tant que citoyen, waxuma sax ku jege Ousmane Sonko, mais en tant que citoyen, noo ko gisee dëgg-dëgg itam?
Non, li ma ko gisee rek mooy ñoom li nekk seen biir xol démb nañu wane quoi. Dama see kontaan nag, parce que tey boo yeewoo képp ku muy Afrique, muy Europe, muy fépp, tey moom ni ñuy waxtaanee mu woon ni ñoom li ñu doon denc seen xol yi ëmbal ko président Ousmane Sonko, dañoo jëfur, parce que yenn yi ku ko def rek mooy ku jëfur quoi. Xam nga du wàññi nag ci président Ousmane Sonko dara loo xam ni dina tax mu raf wala muy tiit. Waaw, ndax président Ousmane Sonko doonul kuy tiit, doonul koo xam ni tamit day dellu ginnaaw. Waaw, def nañ ne dañ koy yàqal, waaye dañ ko gën a may doole, dañ ko gën a defaral. Waaw, gàcce ngalaama président Ousmane Sonko. Waaw, àddina nag moom nguuru Yàlla rek moo dul jeex, parce que loo gis day jeex. Waaw, gisoon nañu fi yeneen i président yoo xam ne tamit nii nañu meloon di jaay doole, tey te kenn déggatu leen. Kon nag lépp dama bëgg rek ñu waxtaane Sénégal, xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Président Macky Sall, Sonko frère am la. Xam nga am na loo xam ni jaru ko fi, parce que Sonko fii la dëkk, juddoo fii, am maam ay wàlli yu xam nga di Sénégal pire. Kon nag Sénégal kenn mun ko fee xatal wala nga ko fay bundu xatal, loolu mun ta nekk, xam nga, parce que fii Sénégal ragal nekk fi, ñun du ñuy tapet. Xam nga dama bëgg ñu jaarale ko ci yoon, moom ñoo ko tànnoon mu nekk suñu président, bu jeexalee ñu gunge ko mu dem ci jàmm. Képp kuy toog toog moo gën, parce que yii jëmul kër, te Sénégalais yi dofu ñu, Sénégal bu yeewu la. Waaw, dama bëgg daal ñu xoolaat seen bopp daal.
Noo gisee discours Ousmane Sonko bi démb?
Non, discours am mooy discours góor dëgg rek, parce que Ousmane Sonko li muy wax da koo xam, da koo ñeme. Waaw, li gën a bon mooy ngay wax loo xam ni yow xamoo ko, mais moom li muy wax da koo xam. Kon nag président Ousmane Sonko moom ñu ngi si ginnaawam tey, ñu ngi si ginnaawam suba, ñëpp ko bëgg. Démb ñi ma woo añu ñu bëri na di jooy, ma ne bu kenn jooy, nañ ñëpp reetaan, parce que lii mbégte la, kontante la, xam nga, parce que nekk ci dëgg rek a wóor. Waaw, loolu daal lay am loo xam ne maa ngi koy sànni.
Question du troisième mandat.
Non, troisième mandat moom du ma ci wax, parce que président bu yàggul la toog nii, bon, deux mandats lay def, te ba léegi kenn déggagul mu ni day def troisième mandat. Kon nag du ma ci wax, parce que xam naa ni góor la, doomu góor la. Macky Sall lépp lu mu wax dina ko def. Waaw, man loolu laa lay jàpp ba gis leneen quoi.
D'accord.
Oui.
Merci.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Kontaan na.
Waaw, salaamaaleykum, man Mohamed Ayib Daffé, président membre du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, député à l'Assemblée nationale. Ñun ñoo ñëw tey ak sumay collègues députés pour vraiment taxawu groupe Walfadjri, pour ñëw défendre leen, défendre liberté d'expression, parce que dañu jàpp ni journaliste mënuñu ne démocratie te boolewuñ ci presse bi, boolewuñ ci journaliste yi. Donc journaliste dañu am seen wàll ci démocratie bi. Donc tey suñu salfaañee seen àq ak seen yelleef, ñun ñëpp en tout cas ñoo koy yëg. Donc ñun ñii nekk tey opposition, ñun ñii di de politique, mënuñoo exister sans journalistes yi. Donc il faut qu'on soit solidaire ci seen combat. Tey moo tax ñu ñëw témoigner groupe Walfadjri, nga xam ne benn groupe boo xam ne moom vraiment bind na turam ci taarixu Sénégal ci wàllum presse ak ci wàllum xeexu démocratie. Moo tax tey waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñëpp ñëw vraiment pour taxawu leen, massawu leen, te ne lii tamit waratu fi amaat, parce que gis nañu CNRA nu muy doxalee du dëgg du yoon. Ah, parce que vraiment deux poids deux mesures moo fi am. Gis nañu chaîne bu mel ni RTS, ñoom duñ fa wane opposition, amul traitement équilibré de l'information. Mais tey benn presse privée su jëlee ay responsabilités couvrir une manifestation de l'opposition, Wala couvrir benn manifestation boo xam ne arrangé wul pouvoir bi, ñu coupé ko, censuré ko. Donc loolu nañ ne du dëgg, du yoon. Ñun waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, loolu nañuy dénoncer et incha Allah nañ ko xeex fii, xeex ko tam Assemblée nationale pour que qu'on retrouve la liberté de la presse, parce que constitution bi moo ñu ko may. Macky Sall mayuñu ko, Babacar Diagne mayewu ko. Donc loolu nañu bëggoon wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ñuy jégalu député, maanaam démb, ban gis-gis ngeen am ci liñ jàpp Ousmane Sonko keroog?
Waaw, mooy lu Macky Sall nekkee rek, jaay doole, teg nit ñi loo xam ne du dëgg, du yoon. Moom da yegg na démb foo xam ne vraiment kenn mësu ko gis ci Sénégal, di toj oto jàmbur, di toj vitre jàmbur pour ñëw jël ko si loo xam ne teguwul ci loi, teguwul ci règlement, teguwul ci dara lu dul si jaay doole. Donc sénégalais yëpp ñoo war a gis loolu, comprendre ne Macky Sall daf fi bëgg a installer dictature. Donc te dictature, banditisme d'état boobu, gangstérisme d'état boobu, dañ ko war a xeex, duñ ko nangu, parce que tey policiers yi, gendarmes yi, ñoom ñëpp si yoon nañu war a tegu. Tey état si yoon na la war a tegu, loolu mooy nañu woowee état de droit. Te tey dañu nekk dans un état de non droit. Donc vraiment tey moo ngi jàpp nit ñi di tëj, moo ngi jàpp nit ñi di xoqatal opposition. Vraiment dafa mel ni tey opposition amatoo benn droit ci Sénégal. Loo wax ñu tëj la ci kaso bi, loo wax ñu xoqatal la, jaay la doole. Donc président Ousmane Sonko mooy incarné loolu, parce que moom mooy adversaire politique bu gën a redoutable Macky Sall, te gis na ni moom mooy candidat à l'élection présidentielle le mieux placé. Donc ñëpp xam nañ ni Sénégal 2024 Macky Sall mënatul bokk. Donc Macky Sall comme mënatul bokk, ah, te du bokk, ah, na bàyyi en tout cas opposants yi, na bàyyi classe politique bi moom, ñu APR ak wala Benno Bokk Yaakaar nañu wut seen candidat, ñu laisser le cours jeu, le cours libre à la démocratie, libre cours à la démocratie, pour que Sénégal mun a continuer. Moom nu mu fexee ba yegg pouvoir, na bàyyi, na may loolu nit ñi.
Question bi ñu lay laaj rek, démb def nañ conférence de presse, waaye bañ leen laajee, lañ leen tontu moom mooy c'était juste pour garantir sa sécurité.
Garantie sécurité kan? Mais Ousmane Sonko am na sécurité. Dem moo ngi doon ñibbi calmement, dafa am sécurité boppam. Ñoom, c'est pas à eux de garantir la sécurité. Laaju leen ñu ñëw garantir sécurité am. Xam nga dëkk bi dañu am constitution, am ay loi. Lu ñuy wax, suñu nee si loi bi nañ ko teg, ñu mën a comprendre. Suñu nee si ordonnance juge bi nañ ko teg, ñu mën ko comprendre. Parce que fii Sénégal, juge yi ñooy garant des droits et des libertés. Am na yenn yoo xam ne soo bëggee teg nit daf ko lu ñuy woowee résidence surveillée, parce que dem moo am kër Ousmane Sonko, mënoo ko def te amoo décision wala ordonnance juge. Te amul fenn foo xam ne génne nañ fa décision, wala amul fenn foo xam ne sukkandi nañu si benn décision boo xam ne légal la wala réglementaire. Donc dañu bëgg ne banditisme, gangstérisme d'état moo fi nekk, jaay doole, daf lu leen neex, loolu nañu nekkee, te loolu tamit kenn du ko nangu. Ñun en tout cas, en tant que député 14e législature, groupe parlement Yewwi Askan Wi, nañ ko xeex vraiment ba jëlee ko fi, incha Allah.